Léegi rek ñi ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne nag ku ne bale tudd raxas tuddaale ci soxna yi, moo tax seen taxawaay ci biir Sëriñ Amdi Fall moom benn joxe ndigal ñu yeesal kër gi, ñu daal di mobiliser wu ànd ànd bu rafet ñëw teew fi. Kenn ci njiitul daahiratul Xidmatul Xadim ànd ak soxna yi di soxna Bintu Ndiaye Baye Fall. Kon dañuy déglu kàddu gi ci soxna Maam Penda, mu yëkkati kàddu yi, taxawaay bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi joxe na ci ndigal.
Asalaamaaleykum sama mbokki murid yi, ñu ngi leen di ziar ci kàddu sëñ bi, di leen ziar ci kàddu soxna yi, di taxaw ak sama kilifa soxna Bintu Ndiaye Baye Fall. Ci kàddoom it laay wax, ndax lompoñ naa sax di wax ci kanamam, waaye ndigal li nag ñun moom la ñuy wéyee. Moo waral mu taxaw nii di ma joxeloo kàddu ci kàddu soxna yi. Soxna yi nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ bi, di sant borom kër yi ñu Yàlla booleel ñuy ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ bi. Ñu jiitu takk seen laxasaay, ndax Baye Ibrahima Dia mooy sa sëriñ ci yoon wi. Ku ne xam na ko nag ci yoonu ko sëñ Modou Fallou. Loolee waral ma taxaw di joxe kàddu ci kàddu soxna Bintu Ndiaye Baye Fall mi taxaw. Soxna yi nag ci seen kàddu gi may waxe mooy ñoom ndigal rek la ñuy wéyee. Ñu ngi ci ginnaaw sëñ bi, te it ñoom ab jàjj lañu. Ndax ñun kat fu nu gestoo yem ci Fallou ak Moustapha, maanaam ñun dootuñu yëg lenn ci sunu bopp. Du lu ñuy metti, du ab coono. Ndax soxna yii nga xam ne ñoo waroon a toog ca kër ga, ñun ñuy daw, gis nga leen nii seen laxasaay saa su ne ñu ngi ci sunu kanam. Soxna yi nag pësteef la ñuy ñëwee akuk bëgg, akuk nangu lool nag, ak waaj taay woo xam ni lii yoon wi waajoo yëpp ñu ngi koy waaj, muy diggante bale ak morceau serpillière yu ñuy menacé, ak bale broche ba ci potindaaki satala, lépp lu yeesal rek dinañ koy def ngir bëgg a ànd ak sëñ bi ci waar wi nga xam ne fas na koo yéenee tàmbaliwaat jaajuwaat ci sëñ Amdi Modou Mbend Fall mii nga xam ne ni mooy borom ay gu bees gi, di ñaan bur Yàlla sunu borom may ko wér Fall, may ko sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng Fall, may ko njabootam gii fas yéene koo liggéeyal waa kër sëñ Moussa Fall yi ak waa kër Cheikh Fall gépp. Ñi ngi dolli sunu laxasaay, fas yéene ànd ak sëñ bi rek. Fu sëñ bi taxaw fu ne rek bëgg nañoo taxaw ci wetam, lépp luy liggéey bi rek fas nañ ko yéenee ànd ak moom. Tey ñaan sëñ bi yàlla na Yàlla guddal seenu fan te yokk seenu wér, te defal nu ko nun ba nu mën a ànd ak sëñ bi ci liggéey bi. Xam naa wax ji du mën a sore ndax gis nga weer yu mag yi, waaye nag soxna Bintu ci ndigal li rek lañ doxee.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, soxna Bintu.
Xanaa ñuy sant Yàlla yi ndax kàddu yéen waroon na wax lépp.
Tourné jàkkaarloo caméra ñëwoon nii fi nga taxaw.
Ñuy sant bu baax a baax waaye kàddu yéen waroon na wax lépp. Soxna Maam Penda Diagne, Baye Ibrahima Dia mi waxal nañu ko. Ñun nag suñuy wax moom ci Xidmatu Xaddim rek wa ñuy waxee. Di soññ waa Xidmatu Xaddim bépp, ndax bari na ñoo xam ne sax ci xidma bi wan bokk. Xëy si nañ ci liggéey bi. Ndax yaakaar naa ne am na jàmbaar yoo xam ne ñu mel ne ñoom soxna Awa Fall, Baye Fall, soxna Maam Bousso Mbacké, ñoom wiitee fekkoon na leen ci kër gi ba nëgë ne te ñu ngi ci biir kër gu maggee. Xam naa nit ñeeti saakoo yi. Waaye nun daal liñ fas yéene mooy takk su ndigg. Moom ban defoon naka jekk nag. Waaye ñu ngi koy fas yéene takk nag ci sun ayug mag ji di suñu am di Modou Mbenda. Fas yéene topp ci ginnaaw suñ Moustapha Fall Fallilu mii nag. Fas yéene liggéey. Liggéey bi nag nun suñu yëngoo sunu daal lépp Xidmatul Xadim, liggéey Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci woo ñëpp nag. Àjjuma moom ñi ngi woo ñëpp ci rond-point bi. Àjjuma na fa 8 heures fekk ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp nag, di ñaan Lamp Fall daal fépp fu ñu bëgg a àgg rek yal nañ fa àgg ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Jërë ngeen jëf sëñ Mor Talla Kane, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel. Mu mel ne kon dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci soxna yi jëm rek ci liggéey bi, te ku tudd bale tudd soxna yi. Kon soxna yi xam leen tey jii ñu ngi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye alxames mooy benn fan ci mbalem Touba. Kon góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, Cheikh Ibrahima Fall neewoon na bu Sëriñ Bamba wootee ku wuy, ku yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, ku yebal sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ, ku yebal sa soxna sax bu ñëwee di sa borom kër. Kon ne ñëpp génn ñu bale dëkk bi ci ndigalu Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ak ndigalu Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Mbacké. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dig daje.